أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi muslu si bakkan ak ci sheytaan. Salaatu wassalaamu ala sayidina wa nabiyina bil Qasim al Mustafa. Xéwal ak jàmm Yàlla nekk ci sunu sang di sunu yonent mi di bàyyi Xaasim di ku ñu tànn ki, Muhammadin ni sunu Muhammad, wa alihi tahirin ak waa këram yu sell te laab. Fa tabarakallah, ñu fas yéene amat waxtaan ak sunu mbokk bi nga xamante ne fii ci réew mi ak ci yeneen gox yi ci àdduna, mag ñi ak ndaw ñi ràññee nañ baatam. Waaye loola dafay mujj a nekk ab sas, ndax mbokk saa yu àdduna lëbëjoo jaxasoo, ñu nekk ci fitna ak tiitaange, te ñoo ko teg sunu bopp. Amaana léeg-léeg bàyyi ndigal Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, maanaam ñàkk yam ci ndigalam wala ñàkk bàyyi ay tereem, dina indi balaa ak nattu ak mbugal ci àdduna. Kon mbokk bi, war na nga wax leen muy delloo seen xel si Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Ci Alquran dafa ne: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa." Sunu Borom subhanahu wa taala dafa ne: moytandiku leen fitna, de leen ñaanalante jàmm. Boo leen gisee kuy def naka su dul noon, tere leen ko, wax leen ko mu bàyyi. Ñu ne: "Yaa Rabbi, lu tax?" Mu ne: ndax saa yu fitna jógee, du yem ci bopp ku def rek, waaye ñëpp lay masaal.
Jëbee ngi ci suuf, bat bee ngi ci kaw, mooy sama routine fajar ndaxte salaatu gannaaw. Mais tey xalaat ya ngi ñëw, life ba ma caw ba gémmiñ baa ngi tari saari, waaye xel bi déggul. Cër yaa ngi yéeg di wàcc, waaye sama ruubu jéggul. Maa ngi ci kaw si jaada bi gymnastique, xol bi yëgul lu dul sama bëgg-bëgg ci life bi. Nan laay def ba mu gën a nice? Fan laay wutee xaalis? Pourtant maa ngi tari alxaaku mu takaasu xataa zurtumul makaabir. Sama dund baa ngi daw ci ginnaaw mbir mi may sànq sama course baa nul. Li ma ñàkk ma gënal fuuf li ma am. Pourtant li ma am bi ma koy ñaan, dama foogoon bis bu ñëwee ma sant. Mais bët lu mu tàmm dootu ko sàmm. Léegi sa bos doyatu la nga teg bët ba su jàmm. Temps yi may ñàkk xam laa gënoon nekk à l'aise. Inconscience doonoon luxe, mais léegi lépp lu ma def xam naa li ma ciy fekk. Ya maa ngi liggéey nekk ku dul ma sa dee. Point final, mais 10 sur 20, est-ce que dina doy ba su si raat? Maa ngi laaj di ñaan ñu bañ ma ne déet, mais ndax sa bopp weesuwul dëkk ci tànkam lu dëgg. Deuxième partie addis bi nee na booy jaamu del jaamu ba mel ni sa jëmm ji dañ ciy rocci ruubi suba. Te buur bi Yàlla moom nee na ñu sàkk ñu lu dul pour ñu di koy jaamu. Kon jaamu jéggi na gay fajar timis 5 heures suba. Di ko sor ci lépp comme ni ñuy sore couvre-feu. Yàlla ay li fu mun kii rek nakir doon sunu kumpa. Jamonoy corona fu ñu gën a yittewoo gaar lañ tëjee jumaa ak jàkka yi, kenn jiiteetul, ñëpp vulnérable, amatul funéraille, kenn du la jaale yaay bu nekkul par message. Contamination la ñuy bañ, mais boo seetee moo gën, ndax nit day tëdd ñu war ko jébal boromam, mais protocole bu ko jarul ak ngistal mooy tax ñu jël ko, affiché ko, sacrifié ko. Arafat mu ngi nii, dañu dajji keesam kaay sunu dëkk. Ñaata dëkk ñoo tas ay kër laata ñu lay suli lañ lay miiras ci xel. Xewaay bu nit mu noonu organiser last xewam ngala bu ma deewee timis denc leen ma géeya raax ci pet dem naa ba wéet. Léegi bu la neexee posté photo yi ñu bokk ndax ay j'aime. Yeah. Confession bee ngi bëgg jël tànku testament, ndax nit dina dund ba dee wey di subir ay conséquences, ay bàkkaar posthume day jaxal flamme. Moytul ba héritage bi mu fi bàyyi na ëpp placardu costume ak compte bancaire gi. Solal xam-xam doom yi segam garab boo saxal ba muy may kër jaam yi moo la mën a tax a mucc. Kon boog xam-xam baa ngi vere kàngam moo gi sóor baa ki teg xel jaam yi. Quatrième confession, ndax dama bëri toor di sàkku ndimbal ci yéen, mais du téléthon. Ay ñaan laa soxla mën sàmm sama doom. Yàlla bu àdduna fayeeku sama bor ci moom. Ñaata doomi jàmbur laa fi jot a tur seen ngoñ, ñu ñëw ci man ak mbëggeel ma mujje fooye seen xol. Li ma ji baaxul, ragal naa récolter sama tool. Peut-être qu'il fallait que ma taw jigéen pour xam li ci ñoom. Ay waay li ci doom, ay waay li muy sol ci yow ci jom ak dal, wallaahi day soppi sa yoon. Kon ngala bul yem ci ut jabar, utal leen ab yaay bu leen mën a mat baay ba boo fi nekkul mu téye njaboot gi. 3 jours a ngi maa ngi studio di rap, gëjoon naa janook mic bi waaye dëgg jugul ci man. Te MC mu ngi déglu son bi di ci séntu ay baat, mais bii pour yow la talagu ma ko, kon ne ko mu xaar. Boy, sa temps bu bëri te defoo ci dara, Iblis da lay mën a iri. Au mieux nga toog te sa call di scroll ba daj ci lili. Li nga foog ne moo lay dundal fiis, wallaahi moo lay kili. Private party mujjee parquet pour yow defoo crime. Àdduna daa gudd tànk, def si ndànk, sigil topp sa nafsu, fooye sa ndaw boy looloy perte. Ak technologie bi buntu bu la neex tijji, mais lu tax lu jëm ci diine maa xam-xam doo ko mës laaj Siri. Quatrième confession, def na 4 at gënul ndax maa ngi doon defar sama bopp, gën a xam sama God, ajuster sama life, jéem a def li ma war. Boobu ba léegi maa ngi jéem, sama ruu mu ngi train ngir mën a teggi lépp li ma sama nafsu yéen. Ni ma dëddoo yenn mbiru àdduna yi daf ma yéem. Maa ngi ci sant Yàlla, mais ba léegi des na, ndaxte mënaguma joxe réponse bu baax ci jëf ju bon. Mënaguma ñu mbéj ma droite ma joxe gauche. Bëgg naa mën a fàtte lépp su ma sañoon, dootuma yeewu xaaju night na xool bu bon ye du ma la ko nëbb. Sometimes ma lap ci démb, xalaat yi ñëw pendant que may takk sama ngemb. Ñoo may dolli xaal pour raag gandam raag, jiital gaat pour daan pour kaan wi Cannabis Club, what's up? Mais duuma leen fen.
Yamatul ci yéen ndax nekkatuma man kenn. Am na ñu ma dénk seen doom te walaay tuuma lay bañ. Jom lay prôné samay son te du may su may way. Kon boo ma gisatul ni ma doon gisee, xamal ne maa ngi ci yeneen yitte. Rien de bien compliqué, nécessité famille be ma xoj fi te du ma genre nigga bi changer statut sans mu changer système. Moo tax faux de buzz kat bi jël na temps bi mu jël. Jë ci suuf ba ci kaw, Jëfe ko ci suuf, fay ko ci kaw.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yàlla nañu suur àdduna ak lépp li ci am, ba ñu mun jël sunu temps tabax sunu àllaaxira.
Amiin.
Jë ci suuf ba ci kaw, Dëkk ci di jëf jëf ju baax.
Allahu akbar. Xam naa dina tar.
Gànnaayoo astaxfirullah, muslu ci seytaan.
Auzu billah, bismillah.
Fa tabarakallahu, alhamdulillah. Mbokk bi, kàddu yi rafet nañ lool. Yal na la nit ñi dégloo xel bañ la dégloo xol, mun ci jëlee njëriñ li. Moom day depuis bañ ko commencé di koy seetlu, di koy déglu, di koy bàyyi xel ci doxalinam ak jëflantem diggante moom ak doomu aadama yi, mu ngi bëgg a yàgg lool. Te gis nañ ni yaa ngi koy rafetal ni la ko lislaam sante. Sa diggante ak sa borom it yaa ngi ci gën a góorgóorlu, te jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala képp ñu war. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: an nikaaxu ibada. Na ngeen xam ne sëy kat jaamu Yàlla la. Te gis nañ ni jël nga soxna, macha Allah. Faabudullaha laallakum tuflixuun. Jaamu leen Yàlla ngir ngeen mën a bokk ci ñi muy ubbi. Te waman daa, képp ku topp Yàlla, ila siratika almustaqim, mu jëmalal si yoonu njub. Kon mbokk bi, Yàlla na suñu boroom gën la ci xiir, yow ak mbooloom jullit. Yàlla na suñu boroom subhanahu wa taala defal la te defal ñu doon ay jullit xaqan te dee ci lislaam. Yàlla na sunu boroom teggil ñu bépp natt, musiba ak balaa. Astaghfirullah daada ma fi ilmillah. Te nangu ñu suñuy jaamu Yàlla, mu néew baa mu bëri. Laa taxnatu min rahmatillah. Bu leen musa sikk sàkk mukk ci yërmande Yàlla.
Jëbee ngi ci suuf, bat bee ngi ci kaw, mooy sama routine fajar ndaxte salaato gannaaw. Mais tey xalaat ngi ñëw, life bi ma caw ba gémmiñ baa ngi tari saari, waaye xel bi déggul. Cër yaa ngi yéeg di wàcc, waaye sama ruubu jéggul. Maa ngi ci kaw si jaada bi gymnastique, xol bi yëgul lu dul sama bëgg-bëgg ci life bi. Nan laay def mu gën a nice? Fan laay utee xaalis? Pourtant maa ngi tari alxaaku mu tëkk.